Foo tudde Laylatul Xadar ci réew mi, xel yépp dem ci soxna May fii saw mi. Guddi gi mooy guddi gi gën, Maymuna tooy sang bi gën, fonk li gën mooy taxa gën, moo fonk Laylatul Xadar.
Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ndigal bàyyikoo na ci xalif général kulu murit, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbacké, ma toog jataayu maam Thierno Birahim, ñëw ci alhaji maam Thierno Mbacké, may xalifa maam Cheikh Awa Balla Mbacké, ñëw ci Serigne Modou Mahfous Mbacké, moom soxna Maymuna Mbacké bitul Xadim, moom Serigne Cheikh Awa Balla, ñuy woote bisub Laylatul Xadar, war a nekk 13 fan ci weeru avril, tombeeg 22 fan di 23 guddi.
Ci ndigal sunu kilifa gi toog di Serigne Mouhamadul Mahfous, moom soxna May, moom Xaadimu Rasuul, di Serigne Mouhamadul Mahfous, moom Serigne Cheikh Balla, moom borom Daaru Musi. Serigne bi nag, bis bi saa bu jotee, àddina bépp dañuy maase seeni xel dem soxna Maymuna, ndax Laylatul Xadar bis la boo xam bi da ko màggal màggal leen wu ne, moo woote ko ba sàkkal ko bisa boppam, nga xamante bi amul beneen bis bu dul màggal Laylatul Xadar. Maanaam li mu war a def ci ñaan ci Yàlla lépp def na ko, bàyyi fi Serigne Mouhamadul Mahfous ak sëtam yii.
Suñuy wax moom fi muy jëm rek mooy ci ñun ñi nga xam ne ñoo yor daayira yi te yor wàllu liggéeyu Laylatul Xadar bi. Nan ko daa defee rek, ñu fas yéene di ko defee noonu. Noona mooy fexe ba gan ñiy ñëw, ñu taxawu leen taxawu goo xam ne bu ñu delloo ñëpp dañuy bég, ndax loolu kat moo doon li soxna May bëggoon, te loolu mu bëggoon njabootam gii loolu lañ bëgg. Kon nag ñi ne asalem ak ñi nekk kër soxna si ak mbaarum sëñ Fallou ma ña nga xam ne ñooy jàng xasida yi, nanu xam ne loolu mooy ndigal li.
Nun nag sunuy kàddu mi ngi jëm ci daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ak bitib dëkk bi. Niñ daan taxawee rek ci bis bi, sëriñ bi ne nañ ko feddali, ndax defaluñu kenn, seen bopp rek la ñuy defal. Man amila saalihan fa li nafsihi. Kon muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ba ci daayira yi ni nga xam ne ñooy soppee soxna si, sëriñ bi ne ñi ngi leen di soññi taxawaay bi ñu daan taxawee ci bis bi, nañ ko taxawee ba mat sëkk, ndax gis na niñ daan def, mi ngi leen ci sant bu baax te di leen ñaan te di leen ci soññi. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci bitu dëkk bi itam, ne ci yeneen i dëkkit tey sosi ci sëj bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ci liggéey bi ak taxawaay bi.
Man nag samay kàddu fi mu jëm, mi ngi jëm ci jànkati xasida yi, di ko yëgal suñ jëwriñu bopp ji te ñëpp xam ko, di sëñ Xamsatu Mbàkke mu sëñ Suhaybu, ak mboolem fu jànkatu xasida ne. Noo ngi koy yëgal ñëpp, amuñu bis bu gën a rëy ci ñun bu raw bii. Kon maa ngi koy yëgal bokki jànkati xasida yëpp ak képp koo xam ne seq nañoo ak yow yorub jukki di ko wëlbati ngir jëmmi xasida yi sëñ Tuubaa yi.
Ñu di ci woon nag mboolem réew mépp, rawatina ñi nga xamante ne bi ñooy njabootu soxna si, muy ñim bokkal Serigne Touba, moo xam bokk ci deret la, moo xam bokk ci pas-pas la, ndax soxna si moo jaboote woon ñëpp. Di ci woo mboolem diine jëpp ci réew mi, bàyyiwuñu fenn. Di ci woo ki nga xam ne moo di président de la République, di xarit sëñ bi, di wala rëm. Di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngutu ci réew mi ci lu ko xam ne lu koy defar la. Kon guddi gi le 13 lay doon. Liñ daan def nag dara du ci wàññeeku. Waxtaan diine yi nga xam ne daan nañ ko def itam, moom itam wàññiwuñ ci dara. Dinañ ko commencé ci àllarba ji le 5, nga xam ne mooy jiitu bis bi lu mat 8 fan. Am na ci conférence yoo xam ne ñu ngi ko tudde Sëñ Abdoulahi, boobu mi ngi nekk ca talaata ji nga xam ne mooy jiitu màggal gi, ci lañ koy def. Am na ci conférence boo xam ne ñu ngi ko tuddee Serigne Darou Hassane Ndiaye, moom itam ci àjjuma ja nga xam ne mooy jiitu màggal gi ci lañ koy def. Luñ ci yokkut duñ ko wàññi. Kaamil yi soxna si daan def, sëriñ bi joxe na lépp ba daal kaamil lépp ñu ngi jàng. Xasida yi moom itam gis nga at yëpp dañ ko ci yokkaat sax far. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu cérémonie officielle bi itam, ci waxtu wi ñu ko daan defee ci guddi gi fii ci HLM ci lañ koy defewaat. Kon programme dara wàññi ko wu ci. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi leen nuyu ci turu sëriñ Maam Thierno Mbacké. Mi ngi jox ndigal mboolem taalibe yi aju sëriñ Cheikh Awa Balla yëpp ak fu ñu ci mën a ajoo ak fu ñu ci ajoo rek, mi ngi leen di woo ñi ci réew mi ak bitim réew, ñëw ànd ak sëñ Modou Mahfous jàppale ko ci bis bi ni ñu ko daan defee. Lépp lu ci waay dem daan def na nga ko yokk te góorgóorlu ci njàngum alxuraan ak xasida ak ñëw teewe bis bi, rawat nag taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci biir Touba ak li ko wër, ci Daaru Manaan, Daaru Musi, Daaru Minam ak Daaru Xaab. Ci sama ñi nga xam ne ñoom laa seq liggéey bi di sët sëñ Cheikh Awa Balla ñëpp, maa ngi leen di soññi. Dañ ko daan defee nu nekk fi talaata, àllarba, alxames.
Taxawu liggéey bi ca fee ca kër gu mag ca jumaa ja ak fii ci asalem. 3 fan yooyu ñu nekk fi taxawu liggéey bi, xam ne sëñ bi kat mooy borom bis, moo woote.
Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xamante ne moo fi nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibra Faty, ci kàddu Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdul Khoudous mi nga xam ne moo ko fi nekkal te yor kàddoom. Sëriñ bi nee na li ko tax di woote leen rek la, mooy bis bii nga xamante ne mooy bisu soxna Maymunatu moom Sëriñ Touba. Nga xam ne nee na mi ngi ciy woo njabootu borom daaru gépp, ndax li tax mu ciy woo njabootu borom daaru gépp, kenn ku ci nekk xam na ne péete dafa am, ay cër am na, waaye lu ñu la féetale li da cee rawati. Te soxna May Sëriñ Touba da ko féetale woon borom daaru. Looloo tax mu ciy woo njabootu borom daaru gépp, bëgg fu waay nekk nga xam ne bis bi sa bisa, du bisu sëñ Modou Mahfous, du njabootu sëriñ wax soxna May, waaye bisu njabootu borom daaru gépp, njabootu Sëriñ Touba gépp. Moo tax kon sëriñ bi nee na dafa bëggoon lu ci waay jàpp rek nga bàyyi ko te ñëw ànd ak ñoom bis bi ba mu jeex tàkk.
Tàmbalee nuyoo bi di kàdduy cant jëm ci sunuy kilifa di a Cheikh Mahamadul Muntaxa xafidahullahu wa raahu, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim. Ndax bis bii nu dëgmal bi fi soxna si nekkee daa baaxoo woon waxtu bis bi jubee mu jógal boppam dem ci ki fi nekkal Cheikhul Xadim, wala bu tànkam diisee mu yebal ma ma dem ci ki fi nekkal Cheikhul Xadim ba amat ci ndigal. Loola la mos di wéyee. Noonu it lan ko defee bi weer wi teroo ci bisub alxames bi laa dem ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, xamal ko ni ko ndigal leen baaxoo jël si ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moo ma tax a jóg. Mu jox ma ci ndigal, jox ma ci ñaan, rafetlu ko, feddali ma ci bu baax. Ma jóge fi dem ci sunu wajur di Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi nekkal borom Daaru Muxti, laaj ko ndigal, sàkku ci moom ak ñaan, mooy mu jox ma ci ndigal, feddali ma ca. Ma jóge fi dem ci sunu kilifa bopp di Alxaaji Maam Cerno mi fi nekkal Sëñ Cheikh Awa Balla, moom it mu jox ci ndigal, feddali kàddu yu rafet yem nga xam ne moom la ci daan wax. Kon nag bis boobu la ñuy waajal incha allahu taala. Day bis boo xam ne nag benn bis féetewu ko kaw, ndax bis mooy bis bi nga xam ne ni ngeen ko xamee sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moon wax dayoo bis bi ak darajey bis bi. Sunu borom nee na bis bi mooy bis bi nga xam ne moo gën junniy weer, maanaam jaamu yàlla gu ci waay def dana wotte jaamu yàlla junniy weer di 83 at ak 4 weer. Kon loolu xéewal la goo xam ne sunu borom moo na ko jagleel ni ko Cheikhul Khadim waxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku màggal guddi gi laylatul xadar te teg ko ci ngëm ak rafetal, nee na sunu borom dana jégal bépp bàkkaar boo xam ne amoon nga ko. Sunu sëriñ it di sunu yaakaar te ëllëg di Cheikhul Khadim, moom it mbooleem xéewal yi mu ñaan, ñaanal ko njaboot gi, ñaanal ko bokki jullit yi, ci guddi gi la ko ñaan. Nu fas ko yéene def nag ni nu ko sunu kilifa bu baax ga daan jëfe, lépp it mu teg ko ci njàngum alxuraanu karim, di ko def addi Cheikhul Khadim, ak di berndeel di bégal ña koy jàng, ak dajale fi bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ci di leen berndeel. Lépp it mu wéer ko ci ndigal ci kilifa gi. Xam ngeen ne at mi mu ko njëkkee def ren ji mooy 75 at ba mu ko njëkkee def it, ba mu xamee dayo weer wi, xam dayo bis bi, fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim, dafa demoon ba ki fi nekkal Sëñ Tuubaa di ak Cheikh Mamadou Fadilou Mbacké, ñaan ko ci ndigal, mu jox ko ci ndigal. Noonu la ko wéele ba bi mu ni làqu. Yàlla def na it musta bëgg mukk gannaawam ñu wutal ko beneen bis wala geneen màggal lu dul saxalal ko bis bii mu tànnoon, bis bi gën ci bis yi, di ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Noonu it lanu ko baaxoo defee man ak sama mag ja di soxna Maam Bousso Bali Mbacké, diir bi lim fi nekk nu ànd di ko def. Bi mu làqu it ma ànd koog njaboot gii fi nekk, noonu ñëpp nu fas yéene di wéyal loolu ba ban leen di fekk. Kon nag maa ngi koy yëgal ni ko Cheikh Abdou waxe, noo ngi koy yëgal bokk sunu bokk yëpp, ndax ni ma ko baaxee waxe, bis bi bisub njabootu Sëñ Tuubaa gépp la. Ñoom ñëpp gis nañu cër yu mag yi ñu joxoon soxna Maymuna Mbàkke diir bu lim fi nekk, def ko wajur, def ko sëriñ, di ko liggéeyal ànd ak moom ci bis bi. Kon nag ñoom nañu xam ne mboolem ku njabootu Seexul Xadim, bis bi sa bisu bopp la. Xëy na dañ fay nekk nekkal leen fii rek di wéy seen i digal, waaye bis bi ëppale leen ci lenn. Di ko yëgal mboolem njabootu Maam Mor Anta Sali, di ko yëgal mboolem it seex yeeg bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp. Di yeesalit sunuy cant ak sunuy gërëm bu baax ci jàmbaari Sëñ Tuubaa ji nga xam ne naka jekk moo daan ànd ak soxna si ci liggéey bi, Di njabootu Serigne Bassirou Sarr rahmatullah alayhi, bi nga xamante ne soxna si tàmbali na liggéey bi te tàmbale ko ci yaari ganaar, gis ngeen pas-pas ba ci sëñ Bassirou Sarr am diirub li mu fi nekk. Naka noonu bi Yàlla defee ci moom la ko soobit, noonu la ko njaboot di ko wéyale, di ko def ba ci sëriñ Moustapha Sarr mii nga xam ne moo fi nekk di jëwriñam, te amul lu may wéyalal bëgg, amul genn bëgg-bëgg bu dul wéyalal sëñ Bassirou Sarr bis bi. Kon nag ñoom it ñoom noo bokk bis bi, seen bisu bopp la, seen bisu bopp la. Ñëw na, noo ngi leen koy fàttali bu baax, di leen sant ci li weesu, di ñaan Yàlla nu yàgg ko ànd rek ci barke Seexul Xadim te daje ci ak ngërëmul Sëñ Tuubaa. Di soññe nag bokki daaray kaamil yi nga xam ne kenn ku ci ne jot na sama ndaw ak sama bataaxel ak sunuy barkeelu, di leen soññ ci lépp lu ñu daan lépp, bépp lim bu ñu ci daan jàng rek ñu dolli ko mu ànd ko sell rek. Di ñaan sunu borom lépp mu def ko ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, muy Laylatul Qadar, war a tolloog 13 fan ci weeru avril, di tombeeg 22 fan, di 23. Dara nag soppeekuwul ci programme bi fii ci Touba Asalem, ci kër Laylatul Qadar gi ak fee ci kër Soxna Maymuna Mbakke ca jumaa ja. Ñoo ngi ko yëgal mbokki jullit yi ak taalibe yi ak daara alxuraan yëpp, ñu ngi leen soññi, bàyyi wunu kenn ak fenn ak ñenn.